TikTok, mais nag dafa am, mais nag naa wax benn affaire, dafa am leen lu ma jaaxal loo xam ne nii sànq maa ngi koy seetaan. C'est-à-dire gars yi dañu jël benn phénomène. Phénomène mooy yàq doomu aadama. Da ngay gis ay jigéen ñu ñàkk jom, ay jigéen yu ñàkk jom, yu ñàkk fayda, yoo xam ne nii seen àdduna dañoo toog rek, ñoom seen mbir moom, ñoom toog yàq jël seeni moroomu jigéen yàq leen ci rien du tout. Benn dañuy xool koo xam ne xool duñ jël kenn koo xam ne nii ñoom ñoo leen tane, parce que ñoom ñi tane, ñoom sax ñiñ tane bëriwut, parce que ñoom tanewuñ kenn. Da ngay gis ñoo xam ne nii tanewuñ kenn, ñi fekk koo xam ne am na liggéey, nit ñi xam nañ ko, dafa baax, duggul ci TikTok, amul benn problème, ñu jël ko teg ko ta photom, commencé saaga ndeyam, saaga baayam, saaga ay magam, saaga ay rakkam, saaga ñëpp kuñ bokk ak, naan ko yaay lii da ngay ñëw ci sama live par force nga expliquer. Mel ni ñoom ñooy tribunal, mel ni ñoom daal ay tribunal. C'est-à-dire man non, man après damay toog damay reetaan su ma déggee yenn nit ñi dof yi, ah, ay dof yu bon, kenn xamu leen, am tekkiwuñu dara seen àdduna. Ñoom daal ñu toog jël ay nit koo xam ne ni ñëpp xam nañ ko, nit koo xam ne ni ku yaru, ku am teggin, wala ku baax, wala koo xam ne nii xam, ñu jël ko naan ko waaye yow da ngaa war a ñëw su suñu live nga joxe explication. Mais doome xaj, c'est-à-dire man dama ko gis sama xol bi def non, sama xol bi dafay xët xët xët, damay xool damay mais ñii ñoom, c'est-à-dire ñoom dañoo yaakaar ne nit ñi dañoo ñëw war a ñëw léegi seen live ñoom. Ah léegi da ngaa war a ñëw nit ñi, yow nit koo xam ne tekkiwul dara de, day toog taal live am ne ko da ngaa war a ñëw sama live expliquer. Mais expliquer lan? Ah, moo taxit tey football nañ leen ñoom ñëpp, dañ leen a football tey. Waaw, c'est-à-dire gis ngeen nit boo demee ba nga xamee ne yow fen nga say fen ba nit ki waxal na la la ngeen di wax du dëgg, ngeen mën a xam ne li ngeen wax du dëgg. Yéen ka bokk ak yéen sax nee na leen li ngeen wax du dëgg, ay fen la. Ngeen mën a reculer, xam ngeen da ngeen doon fen. Ah waaye déedéet, parce que xam nga lan moo fi nekk ci TikTok bi? TikTok dafa am leen lu fi nekk. Tey bu ñu jëloon Mouhamed wax ci moom, tey bu ñu jëloon ci Mouhamed wax ci moom, dañuy wax lépp ay fen la. Mais xam nga ñu wëlbatiku, dañuy wëlbatiku jël bu subaa ñu ne xaa ñu teg Mouhamed, parce que li ñu bëgg mooy dañuy xool kaaw kaa li ñuy xaalis bu ñu defee Mouhamed dina am ay vues. Ñoom xooluñ li ñuy wax de, déedéet, ñoom li ñuy wax intéressé wu leen. Ñoom li ñuy wax bu dee ay fen sax dañ ciy waat. Maa ngi dégg benn jour am dañ ciy waat naan ah non, billahi wala taalaay, non, di ci wax parce que vues yi moo tax. Parce que suñu waxootee ci beneen cas rek duñ amati vue. Léegi nag ñoom bañ nañ bañ a taf xale bu jigéen bi. Léegi duñ ko teppi de, déedéet, duñ ko teppi. Xam nga lu koy waral? Parce que bëgguñu vues yi dem, te dañuy li ñuy wax ay fen lañ, te xam nañ li ñuy wax du fen. Biñ ne leen bu leen taf xale bi, bu leen taf nit ki, ñoom continué nañ di ko taf, te xam nañ ne ay fen la li ñuy wax, ay fen yu leer nañ la, mais bëgguñ koo teppi ndax bëgguñu seen vues yi dem ci yàq nit ci noonu. Moo tax gis nga, moo tax parfois te nag ñi koy def ay ñu tekki ñoo xam ne tekkiwuñu dara ci seen àdduna. Man de, man Mouhamed, ku am ku gis nga ku am maqaama, man ma tudd la ci ñu ñàkk jom ñooñu. Billaahi wala tare nga daw ba fat, parce que ngay xool ñoo xam ne tekkiwuñu dara naa ne waaw yow dangaa war a ñëw su sama live nga ñëw joxe explication. Doo may xat yéen a ñan ba kenn di ñëw di joxe seen explication. Moo tax am na yoo xam ne nii nit ki bu leen xoolal, bu leen ñàkkal seen bopp fayda mukk di dem ci, c'est-à-dire genre nit ñoo xam ne tekkiwuñu dara. Moo tax tey football nañ leen ñoom ñëpp, dañ leen a football, dañ leen a football, c'est-à-dire c'est normal, c'est normal. C'est-à-dire nit da ngay jéem a xool, c'est-à-dire yéen, c'est-à-dire toog ci TikTok bi yàq gor, yàq gor, saaga gor, yàq gor, saaga gor, yàq gor, saaga gor, kese kese. Moo tax xoolal te seet leen li ma leen di wax de, ñi koy def ñëpp doo ci gis kenn ku yor dara. Ah mukk, jamais de la vie. Ñi koy def ñëpp kenn yoru ci dara. Tey nag ñi koy def, bu dee ay jigéen lañ, jigéen ñi kenn bëggu leen a xool. Amul benn góor bu leen romb war a mën a am ci ñoom benn cofeel wala di leen am benn xaar ma Yàlla wala di leen catal, parce que ñoo xam ne kenn xamul lu ñu cam, boo leen di xool cam ngay wax, ñàkk jom bay bëgg dee. Léegi nag fi mu toll nii instant yi da ngay gis ay góor yi ñàkk jom ñoom tamit la même chose. Moo tax gis nga man su leen maa yéen Am na yoo xam ne nii te teg ci nit ki bu demee ba daanu, ba nit ki boo demee ba nit ñi wax waxal la, nit ki waxal ne la ki ngeen di waxal ni du moom, sëñ bi ngeen mën koo bàyyi dem seeti leneen, wala mais jàpp nit naan da ngay wax ci leneen. Man am na yoo xam ne yëfu ñàkk fayda la, yooyu baaxul. Nit dafay am loo xam ne nii da koy jommal boppam, da koy jommal boppam. Nit nee na la saa waay du diw, ngeen gëm ko, war koo gëm, nga leen ngeen taalaat live di wax ci damay tafaat ndaw si. Waaye yéen bu leen ñu fenloo waay, merde waay, bu leen ñu fontoo. Man damay man bu ma aw moon jot moo tax, mais ndaloon naa taal sama live tey suba. Mais ñii vraiment dëgg-dëgg c'est n'importe quoi, parce que ay vues rek, ay vues moo tax ñu taalaat seen live, ay vues. Xaaral ma taalaat sama live, def sama vue, def sama lii, def sama laa. Ban jom, ban nit day am jom, nit day am fulla, nit day am fayda. Jéem leen a xool loo leen wuti ci tabaski baa ngi ñëw, ngeen xool loo leen jëndal seen ndey, seen i baay, ah, loo leen jëndal seen i mag, seen i rakk ak seen bopp. Yéen ñooñu, ah, moo gën fukki yoon ak juróom. Jéem a xool lan moo leen di avancé loo ci àdduna bi. TikTok bi amul benn njariñ, amu ko. Barke sëñ Babacar Sy, benn njariñ amu ko. Waaw, ah, TikTok bi amul benn njariñ. Doo ci xoolal ñi ko ñi nga xam ne dañu fay nekk di gagné xaalis, ñu ngi ci gagné ci beneen côté, mais amul kenn koo xam ne yaa ngi fi gagné xaalis di wax ci ay cas, c'est-à-dire saaga ndey, nangamtaan ndey, nangamtaan ndey, nangamtaan ndey, nangamtaan ndey, kese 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 kese. Te ñi lay saaga ñoom ñëpp tey, wala ñi taf doomu jàmbur tey, ñoom ñëpp amul kenn ku ci xalaat ñibbi Sénégal. Xalaatuñ ko, ndax xam nañ ne buñ non yow mooy duñ ko sax xalaat, duñ ko sax xalaat. Moo tax am na yoo xam ne nii jarutu ko fi, jarutu ko fi. Gis nga àdduna bi boo fi nekkee dafa am ñaari mbir yoo xam ne nit da ko war di xalaatee. Nit boo fi nekkee jéemal xool lan moo lay avancé loo nga di ko def. Lépp loo xam ne nii boo ko defee du la avancé loo, amul la njariñ. Képp ku lay dugal ci jafe-jafe bañal. Képp ku leen gis mu lay dugal ci jafe-jafe bañal. Diw kaay wax ci diw, diw mi ngi wax ci yow. Gis nga am na ñoo xam ne ni jaruñoo tontu, am na ñoo xam ne bu leen tontu mukk ci kaw àdduna, mais am na ñoo xam ne ni moom vraiment jar nañoo tontu. Mais am na man am na ñoo xam ne ci àdduna, ci TikTok bi, barke Serigne Babacar Sy, bu ñu doon wax ci man àdduna juróom-ñaar, bu dee Sénégal lañ nekk da ngay porte plainte rek tegal leen, ñu jël dem wuyu ji, dem wuyu ji, ñu jàpp leen téye leen, wala jàpp leen wax ak ñoom bàyyi leen ñu dem. Waaye képp koo xam, waaye am na ñoo xam ne bu jarul sax nga leen di taal, xoolal bu leen may sax bës bay wax ci ñoom, bu ñu lay taf di la saaga ndey ba junni yoon bul wax ak ñoom, parce que benn doo seen nawle, àndul bokku leen ndey ak baay ci fenn, xamoo ko xamaan duñ say nawle ci benn côté. Ñoo xam ne bu ñu leen rombee ci mbedd mi sax da ngay bëgg leen di bëgg tëfli, ñooñu bu leen tontu. Mais am na ñoo xam ne ni ñoom dañoo am ay vues, dañoo nit ñoo nit ñi leen xam ñu tudd la, ñooñu moom taf leen nga tudd leen, waxal suñu waxee ci yow benn wax leen fukk. Waaye ñoo xam ne kenn xamu leen, buzz rek la ñuy wër, un deux ñu jàpp nit ki saaga la, nga taf la suba naa ne waaye nangam taa nga ñëw di leen tontu. Boo leen tontu dana ñàkk nga jom. Bu leen tontu de, vues rek la ñuy wër. Bu leen wax ak ñoom, bu leen bu sax fu ñu jaar buñ fa jaar. Ñàkk jom yoo xam ne nii man nit ñoo xam ne man vraiment je ne comprends pas. Moo tax yéen dem leen a xool loo xam ne nii boo leen ko defee da ngeen di dem liggéeyi, loolu mooy li gën. Waaw, man am na yoo xam ne nii man duma ci ànd. Man xam lay ànd, man damay ànd ci dëgg. Waaw, ci dëgg rek laay ànd. Man lépp loo xam ne ni dama gis nit di ko def, da xool am na ñoo xam ne ni dañ doon def yéen, mais bàyyi nañ ko, bàyyi nañ ko parce que demul fenn, yóbbu leen fenn, yóbbu leen fenn. Jéem leen xool li leen di avancé loo. Waaw, ay da nga gis nit day wax ba xiixat, waaye sama kii sama kër. Dem leen liggéeyi, wut leen dara ci seen àdduna, am leen dara, looloo gën yi ngeen di def nii amul benn njariñ. Ah, da ngay gis ñoo xam ne nii tekkiwuñu dara ci seen àdduna, toog naan waaw dañ ko dafa ñëw daf ki diw dafa ñëw la ñëw joxe explication. Explication lan? Ah, explication lan? Moo tax nit day jéem a xool lu koy avance loo mu di ko def. Li ngeen di def nii boo leen seetee ba ngeen koy def ba léegi amu leen benn avancement boo leen ci am, yoru leen ci dara, tous yoru leen ko ci. Am na ñoo xam ne nii xam nañu def, kaay ma wax leen, xoolal, am na ñoo xam ne nii xam lu ñuy def, dañoo xam ne buñ nekkee ci mbedd mi kenn du leen xool. Am na jigéen ñoo xam ne ni dañuy xool, dañ leen di leer na la buñ nekkee ci mbedd mi di dox kenn du leen xool, du benn góor boo xam ne ni ñu ngi leen di xool parce que amuñu njariñ. Léegi xam lu ñu def, dañu wax xaa ñu dem TikTok. Buñ demee TikTok ñu leen nañ jéem a pokaleer saaga ndey wax fii kaañ dem yàq doomu aadama. Duñ liggéey kat de, duñ liggéey, doo leen mës a gis ñuy liggéey, amuñu benn liggéey. Léegi nag dañuy toog pour siw, dañuy taf nit saaga ko, te ki ñuy taf ku leen di gën lay doon, day doon jigéen boo xam ne da leen di gën fuuf. Ñu xool jigéen bi xam ne jigéen bi moo leen gën fuuf, moo leen ëpp jom, mi ngi liggéey, mi ngi am jomam, Xam lu ñuy def? Ñu xëcc ko ba mu ñëw, commencé ko yàq, saaga nday, waaye yow kii nangam taan, kii tëdd ak nang moom, loolu rek la ñuy wax. Amuñu benn jom. Ñooñu nag duñ seen ñooñu, képp ku leen di def loolu du seen nawle. Bàyyi leen muy sedd, romb leen ko. Bu dee góor, romb leen ko mu dem. Bu dee jigéen, yow yéen continuer leen li ngeen di liggéey rek dem. Xoolal, gis nga, amul kenn koo gis moo koo gis mu nekk ci TikTok bi di saaga ndey wala di wax lu ñaaw. Barke Serigne Babacar Sy, nga yaakaar na ni dafay day am dara. Déedéet. Waaw, képp invité ci lan? Waaw, Adamo officiel, yow yaa ngi wax rek. Donc nag loolu laa leen bëgg ngeen xam. Am na ñoo xam ne nii bu leen may buzz mukk ci kaw àdduna. Am na ñoo xam ne jël ñoo may buzz de. Xool leen, képp koo amul kenn koo xam ne nii yaa ngi nekk fii ci TikTok bi di saaga ndey, di xuloo, di xeex wala di wax nit lu bon ba ci am dara di ci tekki. Amul. Amul kenn ku nekk ci TikTok bi di jàpp nit, di ko daggal ndey, di ko saaga ndey, di ko wax lu nekk, te fi mu toll nii, wax dëgg Yàlla, gis nga ko mu tekki am dara? Déedéet. Ñi ngeen gis nii ñun, xoolal, ñu bees, ay ñu bees lañ de, ñoo fi ñëw ci TikTok bi commencé: "Waa yow diw, da ngay ñëw fii expliquer ñu." Waaye mais xaj, parfois bu ma déggee kenn kuy wax yooyu, sama damay ñii wér nañ. Yéen, non, mais ni ñoom daal, c'est-à-dire yow am leen fulla. Ño nit boo nit da ngay nit day baax nga xam sa nawle. Nit bu dem di wax ak yow, man am na ñoo xam ne buñ tasantoon ci mbedd mi di wax ak man, non, man moom wax dëgg Yàlla amul kenn ku am fi du ñëw tasante ma ci mbedd mi di ma wax yéen nii moom, loolu moom amul solo, moom dama lay rey, moom damay reyante ak yow moom. Waaye ci TikTok bi nga gis nit koo xam ne nii yow xam nga ne yow kii boo leen tasante woon leer na la du soo demoon Sénégal fa ngay dugg du fa dugg, fa ngay toog du fa toog, doo leen du sa nawla ci benn boor nga toog di ko tontanteeg moom, amul njariñ. Bàyyi leen nit ñi ngeen yàq. Nit ñi dañoo yor seen ndey, yor seen baay di liggéey. Ay jigéen nit, ay jigéen lañ, am jom, am fulla ak fayda. Góor gu ne lëmb di yàq ab jigéen, toog di ñàkk a fayda bay bëgg dee, amul njariñ. Ji moom sa moroomu jigéen nga di ko yàq tamit, ban njariñ la am? Sa moroomu góor, góor gu ne lëmb di yàq ab jigéen, ban njariñ la am? Loo leen ci gañe? Gañewu leen ci dara. Góor day am fulla, dama liggéey, dem leen liggéey wut dara, am dara ci seen bopp. Ngeen loo xam ne lii yéen a ko yor seen bopp, mën ngeen ci am dara, jéem a lijjanti seen bopp, xool na ngeen mën a tukkee wala amee dara moo gën. Mais ni ñoo xam ne ni yow suba ba ngoon cas sur cas, cas sur cas, cas sur cas, cas sur cas, bu ñu waxee nga naan lii sa ban njariñ la am? Yooyu amul njariñ, sama gars yi, dem leen seeti leneen. Waaw, nit day am jom, am fulla, am fayda. Mais ñoom ñoo ñuy def kaa nag, koo ci woo ne ko an sa kër, du la ko wax, an sa oto, du la ko wax, an sa magasin, du la ko wax. Amul, parce que li mu wax rek mooy kaa kaa, xaar ma nangam tànday, xaar ma nangam tànday, xaar ma nangam tànday, xaar ma nangam tànday, xaar ma taf kii, xaar ma taf kaa kese ngeen di wax. Amu leen kenn, amu ci jom. Loolu baaxul, loolu baaxul. Nit day xool Bamba, merci. Nit day xool lan moo koy avancé loo mu di ko def, lu ko dul avancé loo mu jël ko sànni ko fële. Loolu am jom. Instant yi, jamono ji, xam lu ñuy wax tabaski, ñun ñëpp ñu ngi daw tabaski. Tabaski ba heure jot? 3h21 fi ma nekk, 3h21 moo fi jot. Léegi 3h21 bu mu jot, 3 heures du matin 21, ba léegi maa ngi ci mbedd mi. Moo tax tey def ma live. Day da doon taw léegi ne ma arrêté. Ma ne comme taw bi dafa guddi, xaaral ma arrêté, ma ko teew. Léegi 3 heures et quelques du matin, nit ñi ngi daw, nit ñi wuti dara lu ñu am, lu ñu liggéey, xool nan la ñuy def. Sénégal instant yi, xaw ma ban une heure moo fa jot, xaw ma 2 heures moo fay jot. 1 heure du matin defe naa soo moo fay jot. Nit ñi ngi xool lu ñu am, lu ñu lijjanti seen saaku pombiteer, saaku soble, xar, ñaw. Nit ñi ngi xool lu ñu lijjanti. Xoolal, looloo fi am solo, mais yeneen yi yëpp amul solo. Da ngay gis ñi doon def live ay minuit, ah minuit, ah ok. Da ngay gis ñi doon def live, xam lu ñuy wax: instant yi tey mënumaa def live, maa ngi dem seetaani dara, wala maa ngi dem def lii, maa ngi def laa, parce que amatu jot. Ay ñu bees ñi da ngeen di gis fii, ñu nekk fii ñàkk jom bay bëgg dee, jàpp nit di taf nit ñi, di saaga ndey, taf nit ñi di wax ban ngeen gañe ci lan. Dem leen wuti loo leen am. Nit day am jom ak fulla ak fayda. Am na ñoo xam ne nag bu duñ seen nawle, bu leen kenn tontu, bu leen tontu koo leen wët a tontu. Def leen li ngeen war a def, jéem a xool lan moo di seen intérêt, ngeen nekk ca. Lépp loo gis loo xam ne du sab intérêt amul, xoolal, waccal mu dem.
Amul, xoolal, waccal mu dem, waccal mu dem. Képp lépp looy def ak koo nekk ak lépp looy def, xam nga ne yow la ngay def ni amul la benn njariñ, ba ko, wàcc ko mu dem. Parce que am na yoo xam ne da lay tardeel de. Billaahi, am na yoo xam ne da leen di tardeel. Lu mu mën a doon da lay tardeel. Man nag dama leen di wax, nit nag moo xool li mu bëgg def mu def ko. Lépp loolu lu leen di tardeel ëllëg, xoolal man mii su ma ànd ak yow te amuluma la benn njariñ lu dul indi la ay xuloo, indi la ay xeex. Mouhamed, diw saaga na la, diw taf na sa ndey ak sa baay, diw def na la lii, Mouhamed lii, Mouhamed demal, da ngaa war a tontu diw. Dama lay paqueté. Man nag damaa nekk nit koo xam ne nii, wax dëgg Yàlla, damay maslaa ci benn côté. Dama lay taxañ ba nga kii, ma wax la ak wax ju la xam nga wax ju rafet sarax la, ma wax la taxañ la ba nga ñor, ma teg la dey boo ma yoo dootoo ma jotati, parce que aw ma sa jot, aw ma sa jot. Man de am man de ñi may tontu ci TikTok bi dama leen di tànn de. Waaw, man su ma xoolee ne diw mii amul benn njëriñ, kenn du ko suivre, ma ñëw di la tontu, du ma la tontu jamais de. Mais am na ñoo xam ne moom bu ñu waxee ci man moom, bu soit ma taal sama live wax leen ay bal comme li gars yi di wax, dama taal sama live teg fee. Waaye am na ñoo xam ne nii du ma amu duñ ma ama du ma aw ma sax seen jot. Yooyu bu leen ko def, jëm leen a xool lu leen di avancé loo. Tey soo nekkee ci dara, mu xool ne lii ma nekk nii, gis naa ne dama ci am dara, man la avancé loo. Mais loo nekk te xam ne amul la benn avancement, ba ko da koy gën, ba ko da koy gën. Wallahi azim, am na koo xam ne nii dafa ma woo di waxtaan ak man, mu ne ma loo lii bokkut ak dara, mais kenn ku jigéen la. Parce que man li ma mënta comprendre mooy nit dafay takk soxna, nekk ak moom, yow amoo benn njariñ. Yow am yow takk nga jabar, amuloo ko benn njariñ. Nit ki nag bu fekkee na nga koo takk, am joxoo ko dara, mais may ko jàmm. Yow yoroo, yow takk nga jabar, yoroo, mënuloo ko dara. Mais nit boo ko takkee te mënuloo ko dara, xanaa lu mu bon bon nga may ko jàmm. Yow ma yow yoroo, joxoo yoo ba pare mayoo nit ki jàmm, amul njariñ. Gis nga nit boo demee ba takk jabar, nit daal bu la mënulul dara, nit booy nekk ak na la mënal dara, ku mu mën a doon. Maa ko wax de, barki sëñ Babacar, bu subaa bu la neexee ngeen wax ma ne ma Mouhamed mii li mu wax nii tegu ko fenn. Waaw, li ma wax tegu ma ko fenn. Ma ne sama rakk yu jigéen yeeg mag yeeg yaay yeeg, maa ko wax, képp koo leen nekkal te mënul leen dara, ne leen ko fa ñukk, bàyyi ko fa. Ndax ñoo xam ne da leen di tardel amul njariñ. Ku leen di tardel amul njariñ. Am na ñoo xam ne duñ la amal benn njariñ. Xam nga lu ñu lay defal? Dañ lay fekk duñ la jox dara ba pare teg ci di xuloo ak yow suba ngoon, xol yu tàng, nangam tàng say, waaw, ana añ bi, waaw, di fu ñaareel yow joxe woo ba pare di mer. Nit ki nag boo yorut amoo, tëjee sa gémmiñ gi. Nit, gis nga jigéen boo ko yoree nekk ak moom, mënoo koo defal dara lu baax, yaa ngi nekk ak moom mi lay sëyal waaye doo ko jox, tëjee sa gémmiñ, niil muut, niil muut, bul wax déedéet. Yow yoroo, mënoo koo jox, defaloo ko ba pare rey koo wax ju bari. Déedéet, loolu du am. Non, non, man du ma nekk ak yow, joxoo ma dara, mënuloo ma dara, defaloo ma dara, ba pare di ma rey ak wax. Déedéet, du am nam. Da ngay mën a joxe. Même nit ki boo koy defal sax waroo koo rey ak wax. Waaw, nit ki boo koy defal sax waroo ko rey ak wax. Gis nga dëkk bi, lu man sama mbokk yi laay waxal, sama xale yi. Gis nga xarit bu ma am bu jigéen, bu ma laajee loolu laa koy wax. Mag bu jigéen, rakk bu jigéen, góor boo leen nekkal mënul leen dara, wàccu leen ko fa dem. Ku leen mënulul dara bum la sonal, wàccu ko fa, nekk fa ñukk, bàyyi ko dem sa yoon. Barki maa la ko wax de, barki sëñ Babacar, da lay tardel. Waaw, da lay tardel. Góor bu barki sëñ message, góor ñi dañoo ñàkk jom. Ah, sama saa dañuy nekk yow, sonal la, wax ak yow wax ju bari bay bëgg dee, duñ la defal dara ci àdduna. Dañ lay sonal ci ay wax ju bari la lay sonal, duñ la jox dërëm, sonal la ci ay wax. Ah, boo paree bëgg non, billaay, loolu mun bu mu nekk de. Góor boo leen nekkal te mënul leen dara, wàcc leen ko fa, nekk fu njukk dem seen yoon. Nit booy nekkal moom dalay mënal dara. Amal jom ak sa ful ak sa fayda. Bul nekk ak góor ngay liggéey di am dara, mu fekk la ci ngay def dara, mu ne la bàyyil, nga bàyyi te du fa teg dara. Jamais, bul ko nangu. Góor boo nekk ak mu ñëw di la takk, mu fekk la ngay liggéey ci benn boulangerie wala ngay liggéey di jaay ton wala loo mën a def ci kaw àdduna, mu ne la waccal lii, ne loo fay teg. Ku la bàyyi loo dara da lay jox dara.
Maa ko wax de, bu yeboo ñëpp ñëpp mere. Góor bu la toogal bàyyi looloo dara, na la fa teg, na fa teg dara, waaye bàyyi looloo dara te du la fa teg dara amul njariñ. Ne ko dara duma ko bàyyi. Yow nga fekk ku jigéen ki mu toog ba nga koy takk ci jaay toomam la nekk, di fa di ci dundal ndeyam, di ci dundal baayam. Ah, nga fekk ko takk ko naan ko waaye non, dama laa takk, waaye su ma sañoon doo jaay ton, doo jaay kii. Waaw, yow du jaay ton, waaw, wàccal ko fa dara, def teg fa dara. Yow loolu wàccal ko fa dara, jox ko dara loo xam ne moom dina ci téye. Waaw, barki sëñ Babacar Sy, am na sama benn modératrice boo xam ne dañ koy takk fan yii de, incha Allahu rabbi, bu soobee suñu borom bi. Waaye de li ma ko wax leer na de, nee naa ko képp ki lay takk, ki lay takk na la def. Xoolal instant yi daa bëgg, gis nga nit bu bëggee ci teel ba nga koy wax li nga bëgg. Waaye boo demee ba sëy ak moom, jur ak moom 50 doom, toog ba pare naan ko waaw man su ma sañoon nga defal ma lii, barki sëñ Babacar Sy, dërëm doo ko defal. Waaw.